Mu war a wax fi réew mi jëm.
DPG.
Sonko demaa lànk. Kilifa bu toll ne président de la République signé ba pare, signé, maanaam dañ ne kàddu président rek daanaka décret la. Waxuma laak nag mu jël bigam signé ci encre réew mi ak kayitu réew mi, jàllale ko ci organe réew mi, ñu partagé ko, ñëpp partagé ko, sénégalais yëpp ne président kat jël na kàddu. Li ma leen wax, sa maam la joor ba muy dem deqale, xam na ne day dee, mais daa joxe loolu wax sëñ Touba ne ko damaa joxe sama kàddu ba pare. Xam na ne day dee. Diomaye Faye leer na ko décret boobu bu jàlloon ni du dee.
Sama sëriñ ne asgor day sàmm kàddu.
Merci. Diomaye leer na ko décret bii ma signé, su ma maintenir décret bi, Sonko dina am far fos baa ma dàq ko, waaye du ma dee. Mais la jot bakkanam la ne man sama bakkan dana dem, xam na ne day dee, mais dana kàddu bi la moo ko gënal bakkan bi. Waaye loolu nit yi yàgg yàlla moom du nit yi de. Ñu bàyyi noonu, président jëlaat décret nommé Samba Ndiaye. Sonko génn ne dinañ ko corriger. Dereeti séeréer bi ñëw, mu ne dem leen laaj ko nu mu koy corriger. Bi demee ba ci biir tamit, xam nga rek ragal boo takkee bëti xel may gis. Mu ne Samba malgré doo xëy, waaye ka fa nekk moom ak rëy wërsëg. Mu ne kenn du ko moom, ma nga fa ba tey. Kañ waroon remplacer ba tey ma nga fa di fayeeku normal, zéro problème. Déggoo ko nag moom, déggu leen ko fenn, mais ma nga ca poste ba ba tey. Te Samba signé lañ ko décret mu war a xëy.
Xëyut de.
Ba tey Samba xëyul. Président sëgg loolu, mais nag.
Samba un an xëyut.
Un an 8 mois, un an 5 mois Samba xëyut. Samba ñu ko nommé yàgg na de. Septembre daaw jéeg lañ ko nommé.
Samba ba léegi mu ngi xaar logal yàlla, nee na loolu ci yàlla la.
Est-ce que dañ ko utal kër xaar yàlla?
Samba nee na logalu yàlla.
Instant mi ngi jàpp gën.
Li nga xam ne nag fa la problème mu Diomaye Faye Sonko dëgg dëgg commencé. Mooy bi mu demee Paris, Macron dalal ko, ñu ndékki ba pare, ñu waxtaan. Mu ne Macron, li may wax sosalu ma ko Diomaye de. Mu ne ko li nga xam ne moom lañ seq ak France muy lu baax, dinañ ko gën a améliorer, gën koo ñoŋal, gën koo dëgëral.
Club des investisseurs.
Li nga xam ne moom lañ sekk tamit danañ ko jubbanti, li ci dëng dinañ ko jubbanti ba mu gën a ñoŋ. Ñu joxante loxo. Diomaye Faye ci biir avion bi la gisee tweetu Sonko bi. Avion bi atterrir, décollé Paris wut si Sénégal, la ne lii téléphone bi gis sawaay tweeté di yàq tubaab français yi lu mel ne keteme.
Ci problème bi.
D'après samay source sax nee nañ tubaab yee ko envoyé. Man d'après samay source nee nañ tubaab Macron ci boppam nee nañ moo ko envoyé, ne ko mais sama waay, lu xew ci diggante bi? Yow ñu ngi la dalal fii, ñu waxtaan ba jubóo, mais mu ne ko ci lan? Mu ne ko xanaa gisoon sa waay li mu bind.
Kii nag.
Boo seetloo président Diomaye bi mu ne cëpp conseil des ministres ba ci topp la nommé Mimi Touré. Moo tax may laaj décret bi ba tey ndax Sonko contresigné na ko. Yaakaar naa histoire jox na ma dëgg moom, jëratul laaj. Ku ne xam na ne décret bi fal Mimi Touré, Sonko signé wu ko. Loolu moom leer na ñëpp, ndax ma nga ne di xataraayo. Dama foog ne ñemewu ko signé ba pare dem dajale xaram yi ci daral ba fee naan leen kii sàcc la. Loolu mu xalaatu ko. Kon man rafet naa njort ne signé wu ko. Ñuy camoufler, parce que am na beaucoup de journalistes yu révélé woon loolu, ñuy camoufler naan yéen da ngeen di yàq ak da ngeen di tas ak ñuy gën a avancé. Mais pour wan la ne Sonko ak Diomaye mënuñu ànd, Sonko moo neexut a dab bànnee xam. Sonko lu mu bëgg Diomaye defal na ko. Lu mu joxoñ rek Diomaye dagg na ko. Bañ na ko ba ku mu bëgg a jàpp sax Diomaye bàyyi nañu jàpp ko. Lu mu bëgg a def ci réew mi Diomaye bàyyi woon na ko mu def ko. Mais seetlul président heure bu masoon tukki dem ne day wuti xaalis, donte du indi dara, Sonko dina créer lu bees ci réew mi, dina jàpp lu benn benn nit, wala mu def discours yàq ketame benn nit, wala ñu génne lu benn rapport communiqué, ñu topp ca pôle finance communiqué. Fàtte nañ ne Diomaye sax tukki na. Buy wàcc aéroport, photo ngay seen photo du sin duñ sinap, du ñu jël. RTS sax daa demoon ba bokk ci ñu ci complot bi. RTS sax dafa demoon ba bokk ci mbir mi, jéng carrément ci côté président Ousmane Sonko. Yéen a nga may dégg, yéen dara dalagu leen. Dafa dem ba daanaka ci côté Sonko la gën a focus. Sonko nag bu Diomaye ne cëpp, Diomaye bu demee Siin ne cëpp, Sonko wàcc Siin. Waaye yow président dem na, looy wuti? Bu demee Siin ñu defal ko communiqué, dem na. Diomaye ñaata la indi? Ñu ne dara. Sonko lu mu indi? Ñu ne xaalis bu bëri te doo gis ci loi de finance bi. Sonko moo nar a ëpp problème bu jógee ci réew mi, parce que xamul tax xaalis yi mu déclaré ni indi na ko ci réew mi yépp, bu wàccee dinañ ko laaj foo ko dugal, ndax gisuñu ko moom.
Laaj naa député yi, ñu ne gisuñu benn xaalis boo xam ne gis nañ ni Sonko moo ko fi indi ci voyage yi mu doon dem.
Démb daa mel ni Aïssata Tall Sall mu ngi koy fàttali de.
Merci. Xam nga waxul may nañ ma de, waxul ni dana jox nañ ñu te laajuñ ñu dara. Daanaka loolu kon may la, joxoñ nañ. Bi mu jógee Turquie tamit kasaalika. Mais président dem na Turquie ñëw, Pastef amul lenn luñ ci def ci communication. Mais ku am ñaari jabar, ñaareelu Jomaay bi ni mu réseaux sociaux wee, ni mu bëggee réseaux sociaux, xam réseaux sociaux, xam na ni lii du wëy, parce que man sama jëkkër ji bëgg naa ndamam, bëgguma ndami jëkkër yi keneen, du ko nangu. Ñoo la ko gën a xam. Li tax ñuy tam xale bu jigéen bii dem xam nañ ko de, parce que li bëgg ba bëtt bëgg la bar bëgg. Jëkkëram a jiite réew mi. Xale bi réseaux sociaux yi xam réseaux yi di seetaan ñi, boo demee ci laa bi tapoté. Si xale bu réseaux sociaux, laaj leen Assane Diouf, laaj leen Assane Diouf, xam na réseaux sociaux. Avant président Diomaye di ko takk, xam Assane Diouf, xamante naa Assane Diouf ci réseau yi. Man page Facebook am maa ngi ko am fii. Xale bi réseaux sociaux rek lay def. Bu gisee lu mel noonu te mu nekk ak borom këram, dina bëgg ndamam. Te loolu mënutoon continuer. Munoo premier ministre fu mu génnee nga sinap live écoupé journaux yëpp ñu bind, mais président bu génnee dara du xew, kenn du wax. Organisation parti politique kenn du wax. Ba pare rax ci dolli yow nga tas, yow nga ne coalition président bi du dem élection législative. Maanaam coalition bi nga xam ne moo indi président bi au pouvoir, nga ne yéen coalition boobu du ngeen dem.
Très bien.
Te bu du doon coalition boobu, yéen du ngeen am candidat, parce que coalition boobu moo porté woon candidature Diomaye Faye. Pastef dañ ko tasoon. Amuñu woon, xam nga amuñu récépissé. Coalition Diomaye président ñoo amoon récépissé.
Borom parti bi sax génnoon na wax.
Waaw, porté candidature président Diomaye dem. Léegi nga ne coalition boobu yéen du ngeen dem législatif.
Diomaye nangu.
Diomaye nangu. Aka mën a nangu. Ñu ne Pastef kese mooy dem. Ndax dañ ne bu ëllëgee ku nar a wor ñu génne la Pastef. Noonu la ñu waxoon. Kon ñoom sentiroon na am na luy xew. Ñoo la ko gën a xam. Ñu ñëw Pastef dem dem ma taxaw fii ci télé bi ne Diomaye li gën ci moom mooy Pastef bañ a gagné. Gis nga Pastef gagné, coono yi mu ko jural. Pastef gagné, fal ay député am, dugal leen assemblée. Lu président wax, bu ci président, premier ministre àndul, ñu weddi. Mais nag président fan la acté mbir mi nag, wane na nag léegi xam nga. Man waaw, man sama slogan lenn la: soo wootee jàmm sama diggante ma gàttandu la, mais bu ma xamee ay ngay woote dama lay teel a saaga, ñu jaxasoo mu jeex. Président ne comme Sonko mi mu ngi wootee di menacer avant terra meeting, njëkk na toog ne réew mi amul kilifa. Boobu fu mu fekk Diomaye? Merci beaucoup. Mu ne réew mi amul kilifa. Képp ko taxawoon sa kër baay ne kër gi amul kilifa, sa baay génne la kër gi.
Waaw, loolu la.
Te maanaam bu dee ci constitution bi, ci constitution laay wax nag, dof yi nañ ma déglu. Ci constitution bi, Diomaye mooy bàyyi Sonko. C'est le père de la nation ci constitution bi. Kon mën naa ne Sonko daa taxaw ci kër Diomaye ne ko matoo kilifa, bàyyi matoo kilifa. Mu muñal la loolu. Nga demal ba mu neex la, nga ne jël naa congé, ñu bàyyi la. Nga dem ñëwaat. Ñaari congé la Sonko jël ci weer boobu, ñaari congé. 8 ci novembre bi daa njëkk a jël congé, ñu ne daa feebar, président dem seeti ko, mu jëlaat congé, daa ne damay meeting, dem taxaw ci meeting, daa ne avant le 8, pendant le 8, après le 8. Fekk ñaari weer ci ginnaaw Diomaye nee na sama maam, maam Aïda, jëlal coalition bi nga organiser, joxal ma Mimi. Aïda lànk, mu jël defal yi fi boppam, jël ne Mimi yaa ma doy, ñu ne ko du fi amee. Moo tax ma la xoolal goree di waa Pastef ni ñu ñàkkee ngor. Yow jël nga coalition jàmbur ne doo dem, jël sa coalition di yóbbu député. Waa ji ñetti nit la yor, nangu nañ Diomaye président ñetti nit la yor, mais doo leen bàyyi seen ñetti nit, amul problème, ñetti nit lañ am, xam nañ mënuñoo fal kenn, d'accord, yow yaa mën a fal, yaa mën a fale. Foofu laay tëjee ñoom képp.